مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen yi bokk ñi janool seen Rahmatu TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, ci weeru koor bu tedd wi, fu ngeen mën a nekk ci gox yi fasant koy ci àddina beeg ci réew bi, bitim réew yépp, ñu ngi leen di ndokkeel ba tabaarakallaahu, di am mbégte itam topp gi ngeen topp tafsir Quran bi bis bu nekk, ngeen di feeñal seen mbégte ak bàyyi xel ngeen ko bàyyi xel. Ñu ngi leen ci gërëm, di leen sant, di leen ñaan itam ngeen gën di abonné rek, incha allahu, ànd ak ñun ci tafsiru Quran. Numéro bi ngeen doon laaj muy koo xam ne bëgg naa jokkoo ak ñun si 77 633 62 48. Loolu mooy numéro WhatsApp bi. Képp ku bëgg a jokkoo ñoon rek, incha allah, boo si kii da ñuy jokkoo fa tabarakallah. Yàlla na Yàlla suñu dégg ak topp. Mu mel ni ñu ngi yemoon ci borom bi subhaanahu wa taala bi ñuy nettali ñi nga xam ne dañuy lekk riba. Ñi lekk riba, nee na yowal xiyaama bu ñuy dekki, dañuy dekki di daanu, maanaam duñu mën a jóg tug. Bu ñu jógee daanu, mel ni ku saddum jën a jàpp, dañuy jóg di këpp. Ndax la? Ndax sa riba ba nga xam ne mel ni ko amee rab, noonu la ñuy dekkee ñoom bay lekkati riba yi. Moom la ñu Yàlla di xamal fii. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yenn lazina, gaa yi nga xam ne yaakuluuna, ña ngay lekk riba, riba maanaam ña ngay jël seen alal di def dërëm tànk wala dërëm, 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 muy riba. Laa yaquumuuna, du ñu jóg seen biir bàmmeel, illaa ndare taxawaay kama yaqum, comme ni mu jógee àll seen nga xam ne yataxatafuhu, dina ko narmeel seytaanu saddum seytaane mi ne massi saddum jinne. Mu mel ni kooku daanuy rab wala mbir fér noonu mu daanu caddi caddi ñu lekkati riba yi. Ëllëg bu ñu dekk seen bàmmeel, noonu la ñuy daanoo di caddi caddi. Yaa na saalika loolu bi annahum, sababu naka ñoom xaaloo wax na innamal baya, yëgal naka jaay, misa riba, comme riba ñoo yem. Ndax jaay da ngay jënd lii tegal ci bénéfice. Ñoom ne riba itam noonu la, da ngay leble 10, da ngay leble 100, tegal ci 10 mbaa tegal ci 20. Ñu ne daal riba moo jaay moo yem rek, bénéfice bénéfice rek la. Yàlla dellu seen wax ji ne wa bokkul de, wa axaala daganal na Allahu Yàlla bayxa jaay, wa harrama araamal na riba riba. Fa man jaahu, koo xam ne dikkal na ko. Fa man jaahu, koo xam ne dikkal na ko, mawisatun waar gii, min rabbi tukkee sa boroomam, fa antaha mu daytalu bañ a lekk riba, fa lahu ñeel na ko maa salafa la jiitu njëkk tere ga, wa amruhu mbiram, mbirum jéggale ga, ilay jëm na ci Yàlla. Wa man haada koo xam ne dellu na jëm ci lekk riba, na riba daal mook jaay ñoo yem. Yàlla na fa ulaika yooyu gaay ashaabu naari gaay daal sawara lañ, hum ñoom xaalidu way sax lañu fi ci biir sawara. Yamhaqu dina gotteel, yamhaqu dina sippi, Allahu Yàlla riba riba, maanaam dina ko wàññi yóbbu barke ba. Wa yurbi dina tonowul, wa yurbi dina bénéfice su sadaqaatin sarax yi, ndax sarax Yàlla da koy yokk. Ndax boo génnee sarax wala asaka, Yàlla daf koy yokk di ko ful ba lu ko soob. Wallaahu Yàlla yuhibbu du sopp, te kum sopp du lay dubu kulla kafaar bépp wedd waa kon bay dagal riba. Asimun aji def ci bàkkaar ji mooy ji kàccoor ji bay lekk riba. Inna la si nag gaa yi xam ne amanoo gëm nañu, wa amilu saaliha farata sunna, wa aqaamoo ñu taxawal salaatu julli, wa Aatu zakaat ñu joxe asaka, lahum ñu ajruhum seen yoolu jëf, inda rabbi nekk na fa seen borom. Wala xawfu di ragal di nekk si ñoom, Ali nekk si wala dina ñu yax sa jàq sa alaxira. Yàlla na yaa ayyuha allazina amanu, hey yéen gaa yi xam ne gëm ngeen, ittaqullaha ragal leen Yàlla, wa sarru te ngeen bàyyi maa baqiya la des min riba ci riba, in kuntum lu nekk ngeen mu'miniin di gëm. Kon nag bàyyi leen riba te topp leen Yàlla digal. Fa in lam taf'alu, fekkee defu leen li ñu leen digal, fa azanu, xam leen ne, fa xam leen lewaatoo ngeen bi xarbin ci guerre, mi ne la ci Yàlla wa rasul ak yonenteem. Bu ngeen ko bàyyiwu kat, dëkk ngeen Yàlla guerre. Ak kenn ñee ne ko, ah, man de xam wóolu naa la, jarul, jarul, wóolu naa la, jarul, jarul tey la, amul problème, le wóolu naa la. Yàlla na fal yu addi na joxe, fal yu addi na joxe, li sa o tamit wóolu nañ ko, amaanatuhu kóoluteem nga. Yow waa ji ne ko lebal ma nangam, téyel sama carte d'identité, wala téyel sama nangam li te abal ma nangam, mu ne wóolu naa la, jaru ko. Yàlla nee na nga am kóolute, am ngor gu delloo ko nam la ko lebe woon, nga joxe ko noonu te nga ragal Yàlla. Waaw. Wa yattaqillaha, na nga ragal Yàlla, rabbuhu, boroomam, ci joxe ko dem la ko joxe woon. Waaye bari na nga lebal nit, ah, moo am ngoru bañ a jël tayle ba, ëllëg nga mu miim ko. Waaw, moom la Yàlla di waxal fii. Ragalal Yàlla ci boo koy joxe, na nga ko joxe nam la ko joxe woon, te bul ko miim, bul ko wàññi. Yàlla na wala taktumoo, bu leen nëbb sahaadata seede sa, bu leen wooyee na kaay leen seede ñu. Diw mii mu may tayle nangam, ma lebal ko nangam, seede sa ne bu ñu bañ. Wa man yaktumha, koo xam ne nëbb na seede sa, fa innahu, naka asim aji bakkaar la, xalbuhu xolam. Wallahu Yàlla alim aji xam la, bi ma taxmaluuna jëf dina ko fay. Lillahi ñeel na Yàlla, maa fi samawaati mboolem nekk asamaan juróom-ñaar, wa maa fi ardi mboolem nekk suufi juróom-ñaar. Wa in tubdu ndéem feeñal ngeen, maa fi anfusikum li nekk seen bopp si lu bon wala ngeen dogu, aw taxfuuhu wala ngeen nëbb ko, yuhaasibkum dina réglé leen ko laahu Yàlla bii ci loole. Loo mën a doon, loo fas, moo xam lu bon la, moo xam loo mën a xalaat sa xol, ëllëg Yàlla naa la ko réglé. Yuhaasibkum bihi Allah, yaa ëllëg daa la ko réglé loolee. Fa yaxfir dina jéggal, liman yasaa ko soob njéggalam ga, wa yu'azzibu dina mbugal, man yasaa ko ko soob sa mbugalam ga. Wallaahu Yàlla xadiiru aji attan la, ala kulli shay lépp la mën a doon. Da leen ko réglé, fay leen ko. Amana dëggal na Ar rasulu, yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi maa la annu si la wàcce nañ ilay ci moom, min rabbihi, tukkee ci borom, muy amana rasul. Ay bu am solo la. Muslim bun Abi Mas'ud Ansari nee na képp ku jàng ñaari aaya yii mujj suratul Baqara, doy na sëkk walis naafila guddi. Maanaam nga war a naafila guddi, tàmm nga naafila guddi, Yàlla dogal tey nga sonn, yëg nga sa yaram coono, nga jàng amana rasul, mën nga ne ku am yoolub naafila guddi gi yëpp. Nga jàng ko tëdd, am nga yoolu ko naafila guddi gi yëpp, Yàlla facturé la ko. Moo tax amana rasul noonu la amee solo, noonu la amee solo. Ndax Ibnu Umar nee na dégg na salaa sallam wax ni: anzalallahu alayya aayatayni min kunuusi janna xatama biha suratul Baqara, man qara'ahuma ba'da isa maratayni ajzaatuhu an xiyaami layl, mooy amana rasul ila axiri suura. Nee na Ibnu Umar nee na dégg na salaa sallam mu ne wàcce nañ ci man ñaari aay yoo xam ne mu nga jóge ca ndam bi àjjana la jóge, lañ ko jële. Moom mottali suratul Baqara. Nee na képp ko jàng ginnaaw julli gee ñaari yoon, Yàlla dina ko fay walis taxawaayu naafila guddi gi yépp, muy amana rasul. Nee na boo ko jàngee, Yàlla dina fegal luy ayu seytaane, seytaane doo am si yow yoon, nguur du am ci yow yoon. Nee na mooy suratul, mooy amana rasul.
Kon rakka bu njëkk bi da nga yem ci wa ilaykal masiir, ñaareelu rakka bi dañu war a ñëw.
Amul, doo ko naafila, doo ko naafila, da koy jàng, doo ko naafila.
Da nga koy jàng.
Da nga koy jàng noonu ñaari yoon.
Waaw, amul naafila.
Amul naafila de, da nga koy jàng ñaari yoon, mu taxaw taxawaay naafila yi nga war a naafila guddi.
Waaw, jàng lay doon.
Waaw, da nga koy jàng. Boo ko jàngee am nga tuyaaba ku naafila guddi gi yépp. Moo tax Yàlla na amana, dëggal na, ar rasulu, yonente ba, bi maa la unsila, wàcce nañ ko, ilayhi, ci moom, min rabbi, tukkee ci borom, muy alquran. Wal mu'minu, way gëm yépp itam, kullun, ku mu si ñoom, amana, gëm nañu, bi la ci Yàlla, wa malaykatihi, gëm nañ malaakaam yi, wa kutubihi, ak téeréem yi, wa rusulihi, ak yonenteem yi, laa nufarriqu, dañu teqale, bayna ahadin, diggante kenn, min rusuli, ci yonente bi. Ñun jullit amuñu droit teqale kenn si yonente yi. Maanaam gëm Seydina Muhammad, weddi Isa, wala gëm weddi Musa. Ñu ne amuñu droit teqale, dañuy gëm ñëpp. Ni ki yahuud yi gëm nañ Musa, weddi Muhammad, nasaraan yi weddi, gëm Isa, weddi Seydina Muhammad. Ñun jullit laa nufarriqu, amuñu droit teqale, bayna ahadin, diggante kenn, min rusuli, ci yonente yi yëpp. Ndax bu ñu gëmoon na Muhammad, weddi Isa, Isa weddi Yàlla. Amuñu droit. Gëm ñëpp rek.